Maaleykum mbokku internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, yéen ñi suivre seen chaîne Pexxe TV. Par rapport ak couvre-feu ak violence yi ñu ci gis par rapport ak premier jour yi, ñu bëggoon accentuer wu sujet bi ci ñetti fànn. Bu njëkk bi mi ngi nekk par rapport ak état bi ak manque de communication ak sensibilisation bi ñu gis ba mu jur yenn dérive yi par rapport ak force de l'ordre. Deuxièmement, ñi ngi ñëw ci population bi ak manque de discipline bi ñu gis ci par rapport ak yenn dëkk yi ba mu juree affrontement ñoom ak force de l'ordre. Troisièmement bi, ñu ngi koy accentuer ci force de l'ordre bi ñoom ak seen manque de professionnalisme bi ñu gis ci yenn koñ yi ba mu jur violence bu metti, ba ay vidéo yoo xam yu ñuy ñaawlu yu ñu gis ci réseaux sociaux yi. Bari na ay phénomènes yoo xam ne day xew ci réewu Afrique yu ci mel ni ay guerre, ay coup d'état ak yeneen yu mel noonu yoo xam ne ñun Sénégal dunduñu ko, xamuñu ko. Kon jaadu na bu ñuy dugg ci contexte situation bu mel nii di état d'urgence, ñu utiliser ay termes yu mel ni couvre-feu, day laaj communication ak sensibilisation boo xam ne day jaar yoon. Moyens yi mu laaj ñu def ko ci pour population bi adhérer ci état bi lii muy def, parce que bari na ay dérives yu ñu gis par rapport ak couvre-feu bi mu commencé ba léegi, manque de communication ak de sensibilisation moo ko jur. Kon jaadu na boo toogee lundi nga xëy bëgg a joxe dogal yu mel ni état d'urgence, nga may nit ñi benn temps boo xam dañ ci mën a préparer wu, parce que Sénégal du dëkk bu am yenn moyens yi. Bi am na loo xam ni tey jii waroon na ko mën a def, mais ci kiñ ciy xaar mooy son excellence monsieur le président de la république Macky Sall, parce que gis nañ challenge bi par rapport ak raxasu bi ak yeneen yu mel noonu. Bari na ñoo xam ne topp nañ ko, ñoo xam ni sax faru noog Macky Sall, àndu noog moom, mais geste bi moo rafet. Tey jii discours à la nation bii nii yayoon na ci premier jour ba, maanaam lundi ba nu xëyee ne dañuy def couvre-feu ci mardi bi, amul benn décalage, benn fan dong doyul ci nga xëy ni population dañuy def couvre-feu. D'autant plus moom xam na réew mu mu jiite, xam na contexte yi fi nekk, xam na réalité yi fi nekk. Kon amoon na forme de communication boo xam ne moom rek, moom kese doyoon na pour mu accentuer que ci sensibilisation boo xam ni tey jii bis bu takk der wàccee ci terrain bi, seen liggéey ñoom day yomb. Boo seetloo Dakar, fii la ñu ëpp ci mbooloo mi dëkk. Heure bi ñu génnee muy 20 heures pour couvre-feu bi, heure de convergence la. Bari na nit ñoo xam ne ci la ñuy génn di lal seen taabal gargote, ci la ñuy ci jaay reer, parce que nit ñi ci ëpp duñ reeree seeni kër ndax pauvreté bi ñuy dund. Ci mbedd mi la ñuy reere, fa la ñuy defee lépp. Ñiy liggéeyee fii Dakar ci centre bi di ñibbi ci biir dafa bari, ñii Mbaaw, ñii Tëngéej, ñi feneen ak feneen. Te bus dañu wàññi nombre yi ñuy jël, oto yi ñu wàññi seen nombre, transport bi dañ ko changé, melatul comme ni mu meloon. Kon yoon la yu mel nii buñ ci àggati, monsieur le président, yow nga jël say devant comme ni nga koy defee ci yenn discours politique yi, ni ngay jëlee say devant nekk au front bii, da nga waroon dem au front, nekk la première personne concernée, parce que population bi nga am, du ma ni muusunu, mais danoo jàngul. Boo yoree ñoo xam ñi ci ëpp nag jàngunu, dafa jar ngay am ak ñoom benn forme de communication boo xam ne day leer, accentué ci sur les faits, nga wax leen lu nu mën a dégg. Comme ça boo ci àggee nag, ku sës buñ egsee ci dóor dinañ xam ni jaadu woon na, parce que jëloon nañ la temps ñu communiquer leen, informer leen surtout par rapport ak conséquences yi ci nekk ci génn 20 heures, parce que couvre-feu buy jeex 20 heures, au delà de 20 heures ku nu gis, gis nañ lii xew ci vidéo yi. Kon jaadu woon na balaa ñuy àgg foofu ñu jël benn forme de communication boo xam day jaar yoon, bu ko nit ñi gisee xam ni kat tey lundi lan ne, mais mercredi couvre-feu am na. Sëgëm président moo génn ba wax lenn la, kon jar na ñun ñi population, ñun ñi citoyen lambda yi, ñu toog suñu kër, parce que loolu mooy suñu jàmm. Mais manque de communication, manque de sensibilisation bii nii bii dañ la koy jox, xam ni sa liggéey la waroon doon, parce que challenge bi ni mu doxee ci raxasu bi, boo jëloon sa temps def ko ci couvre-feu bi, mën nañ dérive yu bari du ci am, ba ñuy gis ay violence yoo xam ne waroon na mën a ñàkk, parce que temps de guerre lan ne, jarunu Sénégalais ak Sénégalais di dóorante. Sunu noon coronavirus la tudd. Kon foofu lañ waroon accentuer. Beneen bi ñuy accentuer mooy par rapport ak population bi. Gis nañ yenn dëkk yu comme yu mel ni Médina, vidéo yoo xam dañ koy ñaawlu di ko naqarlu torop, yoo xam ne ay xale yu ndaw ñoo koy gis. Fii ñu toll am na loo xam ne état bi du ko matale à 100%, mais la sens de la responsabilité père de famille war nañ koo am ci par rapport ak seen njaboot, téye leen bu 20 heures jotee.
Ñoom ñi ñu def ba toog ci seen côté jabar, mën nga def ba seeni doom nekk seen wet, parce que vidéo yi ñu gis, gisuñ ci benn mag, ay xale lañ ci gis ñuy daw di daxanteeg ay policier, te loolu mënoon na ñàkk. Buñ ci dóoree nit wala nu gaañ ko wala nu yàqal ko loo xam ne avenir am la, ñoom ñoo ciy jëlaat seen responsabilité, parce que couvre-feu lan wax, 20 heures la war a commencer. Même bu dee état bi dafa adopté loo xam ni neexu la, war nga ci jël en compte, parce que état d'urgence la ñu ne, règle bi day tëb, exception mooy ñëw. Kon loo xam ni yàggul, population war nañ cee mën a adhérer, muñ ko ba certain instant. Du loo xam ni Sénégal la yam, monde bi ku ne yaa ngi dund loo xam ni neexu la. Kon ñun dañu war a fexe ba sax suñu xol jéem a dund loolu, di ñaan Yàlla lii ñuy dégg ci yeneen réew ay 800 morts par jour, ñun ñaari dese lan am, ñuy ñaan Yàlla nag mu yam fi. Mais pour loolu yam fi, dañoo war a déggal nguur gi, règle yi ñu jox ñun ñu mën ko di respecter, parce que loolu moo ñuy aar, loolu mooy sunu njariñ. Li si des, bu ci leneen amee, dañ naan waxoon na leen ko, mais ñoom ñoo toogu seen kër, te boobaa population bi dañuy nekk responsable ci kaw état bi. Dafa génne ay failles yu bari ci population bi, parce que gis nañ ñi nga xam dañuy liggéey marché yu ci mel ni ay Petersen, ñi jóge Sandaga, ñi jóge Colobane di ñibbi ci biir ay Kër Massar, ay Tëngéej ak yeneen yu mel noonu. Am na loo xam ne bu ko nguur jëlee, moom bu ko matalewul, yow yaay jël say responsabilité matal ko yow en tant que citoyen, parce que am na loo xam ne buñ fa tolloo, ku ne sa magum bopp ngay doon. Bu la leeree ni da nga daan wàcc 18 heures, 2 heures de temps yi ngay am pour ñibbi baat ñi matatu ko, parce que gis na ni transport bi mel, nombre bi daan jël jëlatuñ ko, d'autant plus que paas yi yokku na. Foo daan fay 200, léegi 300 la na fay laaj wala 400, ndax nombre de places dañ koo limité. Kon jar na yow balaa heure bee jot, yow yaay jël say devant, teel a lalli. Bu dee cantine nga yor, nga tëj ko, bu dee place nga yor, nga jël say bagage balaa heure bi di la fekk ci yoon bi ngay dee ak takk der, parce que njaay mu jar wér-gu-yaram moo ko gën. Am na loo xam ne buñ fa tolloo, ku ne day jël sa responsabilité, nekk yow sa propre état bopp. Li nga daan am ci bus amatoo ko, ni bus daan feesee melatul noonu. Kon boo teelul ñëw ci arrêt, doo am place, te boo amul place da ngay obligé dox, te bu heure bi jotee da ngay day ak policier yi, te boobaa amoo loo wax, parce que yow yaa waroon teel a wàcc, teel a dugg sa kër, parce que wér-gu-yaram moo ëpp bénéfice. Feer bi ku mu dal doo tel dem Colobane naan da ngay jaay wala ngay xëccoo ci ay bus, feneen nañ lay yóbbu foo xam di nga bëgg gis nit ñi mu tëla. Kon balaa ngay àgg foofu, am na heure boo xam bon fa egsee, jëlal li nga am, nga jéem a dem ci arrêt yi, xool oto boobu mën a jël, foo mën a ñibbi nga ñibbi fa, nekk sa jàmm, nekk sa salaam. Parce que dayeeg policier yi bari na ay conséquences. Man nga dayeeg ñoo xam ne am na benn compréhension bu yóbbu la ba fa nga dëkk, mën na ne mën nga dayeeg ñeen jëflanteeg yow loo xam ne du la neex, te bu baax mën nga génnaat dem yenn réaction xam yow yaa koy teg sa bopp. Kon balaa ñuy àgg foofu, na nit ku ne nekk sa état bopp, di jël say devant, di prendre say précaution ci bu et nguur gi jëlee dogal yu mel nii, même bu la neexul, arrangé wu la, ngay fexe di sàlloog loolu, parce que loolu mooy li citoyen war a dox. Bul xool yow sa intérêt, mais intérêt majorité bi nga war a xool, d'autant plus que ci guerre lan nekk, te benn noon bi nu am ñu ñëpp ko bokk, xeexu ñëpp la war a doon. Métti na torop, parce que bari na ñoo xam ne dépense le jour le jour lañ koy ut, duñ ko fanaanoo. Sénégal ñii dund loolu bari na. Fonctionnaire yi sax des fois ñoom yenn problème yoo xam ne, kon rawatina ñoo xam ne nag yorunu ay salaire, dañuy taaba taaba, dañuy débrouiller di indi loo xam moom la ñuy seen njaboot di suurloo di ko dund. Kon metti na li ñuy dund. Tëdd 20 heures bi metti na, parce que am na économie bu ngand buy généré wu à partir de 20 heures, xam nañ loolu. Mais dañuy ñaan ji conscientiser nit ñi, buñ mënee di teel a dugg seen kër moo gën, parce que lii du Sénégal, monde entier la, dëkk yépp la laal. Kon du Sénégal dongam metti, fépp moom metti. Mais pour ñu jàppale nguur gi ñu gaaw saafara lii, ku ne delluwaat say activité, mooy li nguur gi bëgg ñun ñu koy defal. Ñun ñépp nañu maase doon benn état, doon benn population, nekk benn nit, pour ñu mën fee teel a xeex lii mu jóge fi. Jafe na nag, jafe na trop, parce que la plupart ci population bi ay pauvre lañu, seen loxo jotul seen ginnaaw. Kon mesures yu mel nii bu am na wax bu excès da leen di affecté, mais nag wér-gu yaram moo ëpp loo gis. Beneen bi ni ñëwee mooy par rapport ak force de l'ordre bi. Bu nee force de l'ordre, ñoom ñoo nekk état ci kaw te ci terrain bi, parce que ñoom la ñuy gis, ñooy nekk par rapport ak population bi. 20 heures ñoom ñooy génn.
Te ñoom ngay gis ci vidéo yi ñuy am benn certaine réaction boo xam ne 18 heures jot ñuy génn, ñi yor ay liif, ñu yor ay matraque di ko wane. Am na loo xam ne population buñ koy gis nga jëmale ko ci ñoom, day mel ni ñëw pour aar leen, mais dangaa ñëw pour lor leen, te forme boobu baaxul. Beneen forme lañ waroon gis bu doon ay masque, ay gants, maanaam communication wax da nga xam ni kii dafa ñëw pour dimbale la ci yow fitna gi nga nekk, mu jéem koo aar, mais pas violence. Parce que am na loo xam ni bu xewee ci yenn koñ yi ba nu ba ay filmer di ci am, ñu xam ni monde bi yëpp ñu ngi teg bët. Fi mu ne village planétaire la nekk, lu xew Sénégal da nga koy waa France dañ koy yëg, waa États dañ koy ñu naan Sénégal kat seeni xale nii la nekkee ci mbedd mi ak force de l'ordre. Ñaaw na ci gis-gis, ñaaw na ci dégg-dégg. Donc force de l'ordre yi ñoo war a am professionnalisme, d'autant plus que ñu ngi leen di tagg, di leen bàkk fu ne partout dans le monde. Afrique lu fa xew ñoom la ñuy woo. Kon am na loo xam ni jaaxalu leen. Donc ñun ñoo leen di fay. Am na loo xam ne boo ko mënee def ci biti, war nga ko mën a def sa biir kër. Communication ak sensibilisation, policiers yi dañ koo manqué torop torop par rapport ak couvre-feu ak deux premiers jours yi ni ñu ko dundee. Parce que am na dëkk yoo xam ni dëkku village la, boo laalee kenn ñëpp nga laal. Leen loo xam ni day jur révolte, parce que dëkk yi duñu benn. Jaroon na ñuy am beneen forme de dissuasion bu ñuy duggee lu dul violence. Waaw, ku biiram di daw doo ko jox ngalax pour mu faj ko, da nga koy yokk rek. Violence mënoo ko fajee ci kaw violence, problème dong ngay indi. Yow yaa assumé ni man takk der la, dama war a nekk ci tali bi. Bu la population ba xaañee xeer, da nga ko war a nangu. Boo duggee ci kër ñu tontu la tontu bu ñagas, da nga ko war a nangu, parce que yow xam nga réalité terrain bi, d'autant plus que formation bi ngeen di laal looloo ko tax a jóg. Parce que da ngay dugg ci population bi, ñii nangu, ñii bañ. Moo tax mbubbu homme de tenue bi des fois faaw ngeen ki jël di ci booleeg homme de loi bi, parce que yére bi tissu la, mais règle ak loi yi ngeen di doxal mooy tax mu jur dëgg ba bu egsee ci population bi ñu mën ko nangu, def ko seen yëfu bopp, moomaale ko, xam ni temps bi ñu nekk temps de guerre la. Ay balu fetal jugul, mais ay bakkan ñi ngi wadd. Kon am na noon bu ne suñu biir. Loolu nag luy tax ñu gaaw jëlee ko fi, Yàlla musal ñu ci, moo ñu bañ a xàmmee état, bañ a xàmmee gouvernement, bañ a xàmmee police, bañ a xàmmee population, ñu xàmmee benn nit muy citoyen bi. Ñu ngi leen di jaajëfal, di leen wax très prochainement dinañ dajawaat ci beneen jàngat. Équipe bu Pexxe TV ñu ngi leen di jaajëfal yéen.